Gërëm leen bu baax a baax ci ànd bi ngeen ànd ak ñun ci subaak léegi. Mbokk yi, dal leen ak jàmm. Kenn ku ci nekk ñu nuyu ko ci turam ak santam, rafetlu topp bi ngeen ñu topp ci Sénégal 7. Donc moo tax waxtu wi bu jotee ci samedi bu nekk ñu ànd ceeg yéen ngir bégal leen, traité ak yéen actualité bi ci nu mu gën a muccee ayib, maanaam faram fàcce ko, joxe ci suñu xalaat, waaye tamit gën koo càmbar d'une manière très professionnelle. Su ko defee ku nekk gis ci sa bopp, ndaxte réew mi ñoo ko bokk, waxtaanee ko dong moo ñu jikk. Ayca géewal, waaye laataa ma koy door, saa su ne je tenais vraiment à remercier ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo ñuy topp ci Sénégal 7 samedi bu jot. Du ngeen xaddi benn yoon, ngeen nekk ci réew mi baa ngeen nekk ci biti réew, Sénégal yi d'ici et d'ailleurs, en tout cas on vous souhaite le meilleur. Di leen ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram ci at mu yees bii nga xamante ne ni dugg nañ ci di 2024. Tàmbale nañu suñu émission, waaye ñii tax ba émission bi di yemb itam kenn waru leen a fàtte, mooy du côté de la régie, tuuti Ismaïla Aziz, du côté de la coordination ñoom Malick, ñoom Thiaw, ñoom ñëpp, en tout cas bref tout le monde. Cant ak ngërëm ñeel na leen, waaye ñi cant ak ngërëm ñeel itam mooy ñiy toog ak ñun chaque samedi ci plateau bi. Je veux tout simplement démarrer par kii di Saa Wolof. Saa Wolof, ma di la nuyu bu baax a baax.
Maa ngi lay fay, di nuyu suñu gan gi, di nuyu suñuy naataango, di nuyu ñi ñuy seetaan. Tey ñaan Yàlla suñu Borom mu yaatal suñuy dënn, leeral suñuy làmmiñ ba lis fi wax ñu mën cee jële njariñ.
Amiin waay.
Di jaale ndax umpale woo ne ay bis ji ñu weesu dama cee am ñetti dëj. Benn bi sama sëriñ, sama baay sëñ Mbàkke Soodu Jóob, moom sëñ Abdoulaye borom dër bi, di bàyyi ñëpp mel na moom la waa dëkk bi di woowee bàyyi sëñ Mbàkke, te seen sëriñ la. Man nag moom nga xam ne moo ma jële Mbuur, may gone gu ndaw, ngir bëggoon ma mottali sama yar ci Touba. Biñ koy denc bët set at talaata la wàccub liggéey ni magam ju baax ja sëñ Cheikh Dar Rahman. Bis set àllarba ñu koy rob ba noppi rek ñëw di xewlu, ñu tàggee ñu suñ jeneen maam soxna Mati Sarit, yàlla na leen Yàlla yërëm.
Amiin amiin.
Kooku ñu war koo xëy denc ci suba gi, ñu tàggee muy beneen yoon it saa maam Abdoulaye Sy, nga xam ne saa maam ji góor ji ñuy wax Ngañ Cissé jur sama ñoom baay bi ñuy xale yu ndaw, nga xam ne sama baay mi ci mag amut sax 15 at ci la wàccub liggéey.
Dëgg la.
Ñu jox ko geneen góor, góor gu am jom, góor gu am coloré, ndax coloré rek mooy ñu yot doom yoo xam ne keneen keneen la ko jural, nga yar leen yar bu rafet. Ba man mi jëmm ji su ma seedee ci moom lu rafet dana waral ne maam Abdoulaye Sy góor gu mënoon a sàmm coloré la. Moom it ci lañ ko denc. Ba tey la woon sarax si ci laa nekkoon Mbuur, samay tànk ngi nii, maa ngi doog a ñëw. Di wax ngeen ñaan la leen ma ñooñu Yàlla xaare leen ca guyaar yi kawe ya.
Jërëjëf, merci beaucoup. En tout cas Saa Wolof, lii day wane ni rek disponible, boole ceeg itam ku respecté kàddoom la, ndaxte moo tax mu bàyyi lépp lu mu jàppoon ngir ñëw. Waaye par ma voix, Sénégal 7 yëpp mu ngi lay jaale say mbokk yooyu nga xamante ne nii làqu nañu, di leen ñaanal Yàlla fi ñu jëm gënal leen lool fi ñu jóge. En tout cas yàlla na leen Yàlla xare àjjana, suuf sedd seen kaw te yeexe ñu ko. Waa Géewal waa ak waa Sénégal 7 yëpp a ngi lay jàll sa mbokk yooyu noonu. Mbokk yi ñuy seetaan itam, pour wax leen ne leen lii direct la, ma leen di wax ngeen partagé ko, aimé ko, ndaxte yéen a ma gënal. Saa Wolof mi di ma toppandoo rek, ndax bi may woo daf ma doon laaj lan laay sol, ndekete pour soloon lii la. Man xam naa lépp Saa Wolof ndekete, waaye teewul maa la dàqale li ma sol. Badara Fall, maa ngi lay nuyu, merci beaucoup. Nee na merci beaucoup. Abdoulaye Diallo, est direct? Oui, direct la. Commentel boo posé sax question nga xam ne direct la. Ma nuyu la bu baax a baax. Youssoufa Thiam, Thiaw plutôt, salaam salaam Sénégal 7. Youssoufa Thiaw depuis Gambie. Waa Gambie yëpp maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Ñii samay xarit lañ, moo tax faa mu nuyu leen.
Damaa séddale woon sama yaari jëmm yi, xam naa looloo tax.
Looloo tax.
Xam nga man Cissé laa sant.
Waaw, nii ngay def, da ngay feeñ fii di feeñ fële. Waaw, Cissé rek nga mën a sant. Fatma Fall, kontaan ci yéen, je vous suis jusqu'à la Mauritanie, noonu la ko bindee. Donc Mauritanie, yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Ndeye Codé Sène, Sonko kese, noonu la ko waxee. Issa hors course, xaw ma point d'interrogation. Donc Ibrahima Birahim Lay, bonsoir Sénégal 7, bonsoir Birahim. Sénégal ci xol, maa ngi lay nuyu. Abdou Seck dëgg, Abdou Faye, yéen ñëpp def leen ni ñoom, man dinaa leen nuyu yéen ñëpp d'ici à la fin de l'émission. Yéen ñëpp dinaa leen tudd, lu ma ci mën dinaa ko def, ndax yi man yéen nee naa leen yéen a ma gënal Saa Wolof mi toog. Yéen ñëpp yéen laay nuyu ba pare soog may nuyu ñi nga xam te ñoo nekk ci plateau bi. Acca, nuyoo bi ma wéyali ko ba tey, ndaxte Saa Wolof da ci baaxoo di ci ànd ak kii di xaritam beneen Cissé Cissé bi di Jëwriñ Ndiassé ci suñu émission di Géewal. Jëwriñ Ndiassé, chaque samedi muy ànd ak ñun. Jëwriñ, ma di la nuyu bu baax a baax.
Ñu lay fay, Jibi, di ginnaaw ba ñu sante Yàlla, musalu ci seytaane, Julli ci yonent bi, di ñaan Yàlla rek mu sàmmal ñu sunu kàddu, téyel ñu ko ba lépp luñ ci génnee rek mu nekk njariñ. Di nuyu ñu ma partagé plateau bi, sëñ Mbacke, Moussa, ah ak Sa Wolof Baye, di ko jaale aussi ci événement yi.
Tout à fait.
Di nuyu internet yëpp, di nuyu diaspora bi.
Très bien.
Fas yéene rek partager ak ñoom vision yi ak perception yi quoi.
Surtout ça. Merci beaucoup en tout cas. Jëwriñ Ndiassé, mais tey jëwriñ Ndiassé nag yëguma la de, naanal café nga nekkaat ci. Ah, ndax gars yi dañoo soxla jëwriñ Ndiassé bi ñu daan xam. Abdoulaye Diallo, merci beaucoup. Souleymane Sissoko, merci. Ah, Magum Gueye, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Abdou Faye, Moussa Ndiaye, ah, Thiato Thiat nee na depuis Australie. Ah, ñu ngi leen di nuyu waa Australie, kon ñu ngi ñuy seetaan, baax na. Yéen ñëpp nuyu leen bu baax a baax. Baba Diaw, nuyu naa la. Souleymane Sissoko, Abdoulaye Diallo nee na nos sincères condoléances, mu ngi jaale bu baax a baax Saa Wolof. Mor nee na assemblée la saa di waajal, assemblée nationale, moom ak jëwriñ Ndiaye, ñoom ñëpp. Aliou Ndiaye, ah, Abdou Faye, nongali satub maam yarub maam, nii laa koy defee de, man 5 minutes laa leen di jox, yéen rek ko moom, nii man rek ko sañ. Ibra Diop, ah, Abdoulaye Diallo, Abdou Faye, yéen ñëpp dama leen di nuyu, dama koy def nuyoo mbër de, maa ngi leen nuyu bu baax a baax a baax. Yéen ñi may seetaan, moo xam ci réew mi baa ci biti réew, posé leen ñu, commenté leen suggestions yi, surtout critiques yi, on en a besoin. Donc ma su ko defee ñu àndandoo ak yéen def émission bu mucc ayib. Ayca, nuyoo bi dama ci toftal kii di Serigne Mbacke Nourou la, ngeen xam ko bu baax a baax. Bi mu ñu rejoindre yàggul, waaye moom ku disponible la, ndax ci équipe bu géewal la bokk daanaka. Serigne Mbacke, Mbacke Balla, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, baa yaa ngi am jàmm?
Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax, di la delloo nuyoo bi, di nuyu Sénégalais yi nga xam ne ñoom ñoo ñuy topp ci internet bi, ci biir réew mi ak ci bitim réew. Di nuyu ñi ma bokkal plateau bi, mel ni Jëwriñ Ndiassé, sëñ Moussa ak Saa Wolof. Di nuyu itam ñi nga xam ne ñoom may seetaan, particulièrement sama xarit, sama wëlëre, Cheikh Bara Ndiaye.
Cheikh Bara, suñu xarit.
Mboolem njabootam képp, ak ñi may suivre di ma safoo fépp ci réew mi ak ci bitim réew.
Am na solo.
Maa ngi leen di nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax ci disponibilité bi. Merci beaucoup en tout cas Serigne Mbacke Nourou la muy ànd ak ñun tey ci suñu émission Géewal. Ah, bii nag daanaka bii, est-ce que du mooy premier numéro wala deuxième numéro ci at mi? Numéro bu njëkk ci at mi. Ah, Serigne Al Amin waroon na ànd ak ñun nag, waaye yaram bee sutante. Fu ngeen nekk rek di ñuy seetaan tey koy safoo, moom Al Amin Dramé, yaram bi moo xaw sutante tuuti, waaye mun na am mu rejoindre ñu, ndaxte mu ngi ñu koy promettre également pour wokk ci waxtaan bi. Al Amin, ah, yal na Yàlla fëgg bopp bi nga ñëw léegi nii léegi nii ci émission bi, bokk ak ñun plateau bi. Serigne Modou Assa Mbacké itam jombul dina ñëw léegi léegi. Moom xam nga sama sëriñ la, man maa ko nangul lu ma nangulul kenn. Ah, moom d'accord naa. Youf bi mon journaliste Djibril, ah, loolu moom rëy na de, jërëjëf, merci beaucoup en tout cas. Moo tax it ñun tamit tey jii nii chaque jour dañuy ànd ak koo xam te ne nii, ah, day jóge fenn ñëw ngir rejoindre suñu plateau Géewal. En tout cas Géewal mooy le rendez-vous du donner et du recevoir, waa chaque fois dañ fi dalal. Moom moo ko moom tey, pàcc bu yaatu moom laa koy jox, na wax ba doyal. Saa Wolof bu la daggee ma dóor ko arrêt, ndaxte gis nga toppandoo weesuwul nga may woo di ma laaj lan ngay sol tey, ma wax la lan laay sol. Ah, nga ñëw di jéem a ngay jibi jibilu di jibi jibilu te doo jibi, yow yaay Saa Wolof. Ah, ga tey ci ki ñu rejoindre suñ plateau bi nii la nag, ñu noonee trop naturel, macha Allah. Moussa Niang lay wuyoo, moom kenn la ci waa Bougane Gueye Dany. Su ma nee Bougane Gueye Dany mooy gëm sa bopp. Donc waa gëm sa bopp dañoo am lu bëri lu ñu war a wax, ñun tamit ñu fas yéene ci waxtaan ak ñoom. Moom tamit kenn la kuy bokk ci ñiy waxal waa gëm sa bopp. Donc bawoo ba suñu fa ñu yeewoo, ah, di commune u Jaxaay, cité gendarmerie, donc yooyu noonu yëpp maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Waa cité gendarmerie, waa commune u Jaxaay, yéen ñëpp, waa Rufisque, Kër Massar, yéen ñëpp nuyu naa leen bu baax a baax, parce que amuñ seen fay, dañuy gis encouragement yi, conseils yi yëpp yëpp yëpp. Moussa, nuyu naa la bu baax a baax.
Merci beaucoup Djiby Sarr Diop, ñu lay jaajëfal ci invitation bi.
Je vous en prie.
Di profiter également ci occasion bu yaatu bi ñuy jox. Ñu nuyu ñi nga xam ñoom lañ bokkal plateau bi. Muy ku mel ni Jëwriñ Ndiassé ak Serigne Mbacké ak ku mel ni Saa Wolof. Di nuyu à travers votre plateforme également internautes yi nga xam ñu ngi ñuy suivre, di rafetlu également liggéey bi. Di ñaan Yàlla mu gën a jëm kanam. Di ñaan Yàlla aussi lépp ñu fi wax mu nekk njëriñ ci sunu gaal.
Amiin.
Merci.
Jërëjëf, gàtt na, am na solo. Moo tax suñu émission nii lañ koy defee. Ah, on va essayer de parler court, clair et concis, comme noonu lañ koy waxee ci règle yi, ñetti C yooyu noonu. Moo tax Ni ñuy dooree suñu émission ginnaaw nuyoo yi, ndax yéen a moom nuyoo yi, dañuy door rek suñu rubrique bu njëkk nga xamante ne nii ni ñu koy defee mooy ku nekk da ngay am 2 minute rek, mooy 2 simili yoo xamante ne nii ngir wax li nga jàpp ne moo la gën a marqué ci actualité bi ci ayu bés bi. Su ko defee nag après nag ñu dugg ci suñu ay waxtaan nekk ci thème bi laataa ñuy dem ak li nga xamante ne nii moom mooy lu jaaduwul wala ndénkaan li ñuy jox nit ñi. Ayca ñu doore kook Saa Wolof. Saa Wolof, bisimilah, say 2 minutes dem na.
Waaw, sama 2 simili ma jëmee ko ci Macky Sall. Tey laa mas a dégg ci njëlbeen waxam mu wax lu bari loo xam ne ànd naa ceeg moom. Xaj na nam ko waxee nag ca laa dul ànd ginnaaw bi ni mu ko tege, mais muy suñu làkki réew mi. Wax na sax arab ba ne yàlla ko barkeel parce que li ci alxuraan wàcc. Ñun jullit de ñun ñooy wax suñu biir d'accord nañ, mais nag du ñun rek ñoo nekk ci réew mi, parce que loolu keneen mën naa koo gisee neneen ne kon moom làkk wi diineem wàcc barkeelut, loolu njuumte la. Mais li ci ëpp solo te mu wax ko, te loolu it noonu la nekk ci programme Sonko, muy suñu làkki réew mi. Suñu làkki réew mi nag arabe ak français ci yam. Bu jàng dee am, suñu làkki réew mi lañu war a jàng, privilégié leen ba pare, muy wolof, séeréer, bambara wala ak yeneen yiñ fi nekk, pulaar ak yëpp yi nga xam ne ñoo fi nekk. Parce que bala ngaa yóotu fi nga jéggi, fi nga joggi daa war a dëgër ba pare. Làkk du xam-xam, ndab la lees di sotti xam-xam. Soo jàngee ci saw làkk ba gimmi, lépp luñ la jàngal ginnaaw bi nga topp ci. Ki nga xam ne nag diineem la te diineem ci la arab wàcc, noonu la koy boolee. Ndax fii moom nit ñi même ñi ñuy wax yëpp ay jàngale ci suñu école yi nangam ak nangam, même boo ci jàngalewul nit, nit ñi moom danañ ko jàng, parce que nit ñi moom ku leen amal njariñ danañ ko xam, danañ ko gëstu. Li mu wax nag mu jàngale suñuy mag ñi, loolu it dama cee ànd ba tey, parce que yu bari ñuy jàngal am na ñoo xam ne buñ la laajee Mamadou Lamine Dramé mën ngaa bañ a xam li mu def. Suñ la waxee Samori Touré mën ngaa bañ a xam lu Amari Ngoone Ndeela daaw dem ko, dana tax bu ëllëgee bu nit ku ñëw voté sa carte d'identité da nga ko mën a moytu. Suñ la jàngaloon Daaw Demba, Sénégal boo xamoon Daaw Demba kon du fal nit ku voté sans carte d'identité. Kon mbir mi dem na ba jeexal te nekk kon moom xamoon na liy développé Sénégal wala li baax ci Sénégal, jékki ba jóge fi doog di ko indi. Kon ngalla ñi nga xam ne ñi ngi ñëw nañu xalaat loolu lim mujj a wax, looloo baax. Kon ndeke moom xamoon na lu baax, da koo deful comme yàpp.
Merci beaucoup Saa Wolof. Moo tax it ay simileem jeex na. Jëwriñ Ndiassé, say 2 minutes, bisimilah.
Waaw, samay 2 minutes moom li ñu li ko gën a marqué ci semaine bi mooy comportement cour constitutionnel par rapport ak Conseil constitutionnel par rapport ak invalidation bi nga xamante ni moom la def bu Ousmane Sonko.
conseil constitutionnel.
Donc nekk na lu nga xamante ni bett nañu. Bon, li ñu gën a bett nag du invalidation bi, mais cause bi tax ñu invalider moo ñu gën a bett. Daf may rappeler ba ñu xëyee suba rek ñu ne ñu Sonko dafa sàcc portable. Mais démb bañ ma ne bañ ne Sonko du jàll parce que dafa manqué benn pièce. Ban pièce? Ñu ne attestation caisse de consignation. Bett nañu trop quoi. Ba yooyu vraiment démb laay doog a am gàcce nag nekk sénégalais quoi. Waaw, parce que c'est trop terre à terre quoi. Loo xamante ni bon, ñëpp gis nañ flagrant que ni dem na mandataire am dem na pour jëli ko, ñu xañ ko ko ba mu ànd ak huissier, ba huissier constaté situation ba ñëpp gis ko, doo mu ne waa conseil constitutionnel ñoom gisuñu loolu quoi. Donc c'est un peu étrange quoi. Donc dëgg-dëgg sama problème mooy je me demande ban référence la ñuy, fan la ñuy référé wu pour nommer les sages.
Question la de. Jërëjëf, sa question bi fa la waxtu bi daal di jeexee. Jërëjëf jëwriñ Ndiassé. Ñu dem ci Serigne Mbacke Nouroullah, say 2 minutes, bisimilah.
Waaw, samay 2 minutes da day génn sax Ndakaaru, dem ba Touba.
Kon de sori na.
Ndax damay jot ay appel ak ay message yoo xam ne ndaw ña ak jigéen ña ñoo ma koy wax. Ñu may wax ne depuis Tabaski ba suñ joon yàlla tey, Touba mënuñu am ndox bu ñu naan. Ci ay bassin de réservation ak ay oto ndox yu waa Touba ca kanam moom et cetera, ci yooyu la ñuy amee am ndox. Balaa ñuy am ndox guddi gi dafay sori. Ndoxu naan laa la wax. Comme ni muy manqué ci waxtu màggal noona ba suñ jaan yàlla tey, noonu lay manqué bis bu set. Te Touba di dëkk boo xam ne nekkatul dëkk bu ndaw. Te am maire Maire bi daanaka ay yitteem doxul jëmale ko ci loolu. Mu doon lu metti te Touba xamuñ leen ci ay manifestation wala nekk ci ay mbedd di toj wala di yàq. Kon li ñu mën a def mooy toog, waaye toog googu ñu toog ba pare na tekk terewul nag soxla nañ ku leen dimbale. Soxla nañ message bi sëriñ bi jot ci. Lépp loo xam ne yitte la jëm ci ndoxum Touba ñoŋ, nit ñi mën cee jot ak jigéen ñi, ndax sonn nañ ci root mi. Li may wax lu ma xam la, ndax sama kër ga ma dëkk, balaa ñoo am ndox 1 heure 2 heures, dañuy mujj dagg seeni nelaw, jóg root li ñuy root, ndax bu ñu xëyee ndox ma day demaat. Ci dëkk bu toll ni Touba, ci ñu nekk ci 21e siècle, nga xam ne réew yi baax yëpp niveau boobu dépassé nañ ko ba suñ joon yàlla tey ñu nekk ci mbir yooyu. Kon jàpp naa ne loolu maire bi nga xam ne mooy Abdou Lahad Ka di maire Touba, gàcce la ci moom muy gis lu mel noonu di ko seetaan.
Serigne Mbacke Nouroula, aca bisimilah. Moussa Niang, am nga fi 2 minute ngir waxtaane loo jàpp ne moo la gën a marqué ci semaine bi.
Waaw, li ma gën a marqué moom mooy ci atum 2023 ANSD.